Voilà, kon ñu ñëw tout à fait ci leneen, mu di rek li ñu gis fan yi, mu di tontu bi nga xam ne moom Ousmane Sonko tontu woon na ko ki nga xam ne moom moo di Emmanuel Macron. Réaction yi ba tey nag di wéy di ci am ci fu ne. Ñu gis cette fois-ci Abdoul Mbaye di xamle rek ne Ousmane Sonko moom dafa war a bàyyi li nga xam ne dafa jëm ci mbirum affaires étrangères. Le président Bassirou Diomaye Faye moom waru ci dugg, moom le premier ministre dafay jéggi ay prérogatives am lañ mën a
Soo day complexe, xam nga dafa am ñoo xam ne luñ koy bàkka dàkkantele neex tubaab. Ñoom dañoo am problème. Xam nga tey lii Ousmane Sonko def cuun mi mënoon na ko def, parce que lii Emmanuel Macron wax fi mu ci tudd Sénégal sax bariwut, te jàpp naa ne sax Sénégal dëgg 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 bi muy wax Sénégal taxul muy wax. Mais en tant que africain nga nekk leadership trempe bi Ousmane Sonko am ci Afrique, gisuma ko gën a habilité Ousmane Sonko. Ousmane Sonko waxul parce que sénégalais bi mooy wax, déedéet, waxul parce que sénégalais bi mooy wax. Bu doon Sénégal mooy wax rek, mën nañu sax daal di bàyyi président Diomaye mu génn wax li xew nangam nangam ak yooyu. Beneen bi muy xam man kañ laa doon am lu ma naqari. Mooy benn français, benn directeur wala benn ministre français wala benn ambassadeur français wax, premier ministre génn, ñu ne ah yow lii sa ministre nangam mënoon na koo wax sax, wala Ngagne Demba Touré mënoon na ko wax. Mais président France wax, premier ministre sénégalais yamale ko place am. Mais loolu mooy ba gisuma lu ko gën a am solo. Mooy président sax lii moom ku amul ko du lakk, ku am ko du lakk, te Sonko mooy Diomaye. Maanaam ñoom nag démb déglu naa ko, déglu Doudou Wade, déglu bare bare, billaay damaa rus, Yàlla xam ne damaa rus bi ma leen dégloo ak fi ñuy xalaate ni mu suufee ak fi réew mi toll ak ñun lii lim ñu mën a jur. Man surtout Doudou Wade laa gën a am problème. Quelqu'un koo xam ne surtout Wade bi nga toppoon ci côté souveraineté ni mu ci nekkee woon, yow président ba lay wax waxi xamadeem, waxi reewandeem, premier ministre bi yamale ko place am. Mais loolu moo dàq, loolu moo gën a neex. Même bu doon Ngagne Demba Touré mooy wax ak Macron sax mu am portée, bu boobaa sax dama naan jarut Sonko di wax. Mais nag dof du wàccu parce que xel mi du teey. Dama leen a yërëm ñi tubaab yi tàggat la. Loolu mooy suñ problème. Ndokk nag bi nga xamee ne dañoo tombé ak génération décomplexée. Te loolu bi ko Seex Anta di wax faatu 82 la ko wax. Gis nga dama ko yàgg di wax, réew mi dafa am cosaan. Malgré dugg nañ fi ba noot ñu ba coloniser, mais ña doon résister ñi ngi résister à tout moment. Dama koy wax ma ne Sénégal dafa am génération boo xam ne ñi ngi commencé di yàqu, di yaras dëgg dëgg dëgg. Bi nga gisee ay génération ñi nga xam ne tey boo jàppee seeni at ay 90 at la ñuy am, jàpp 100 at jëm suuf ba keroog ngay yegg ci ñi am 65 ans. Maanaam ci génération yooyu. Maanaam tubaab bi ci ñooñu la ñu gën a jekku. Chaque génération nag man nga ne da nga ci génne ñoo xam ne ñi ci intellectuel ci ñoom, man nga génne parfois ñii 5 %, ñii 10 % wala nangam nangam. Mais bu ñu ñëwee ba les années 70, ñu wowle ñi ci lañ tàmbalee génn. Su may wax ñu wowle yi nag mooy comme ñi nga xam ne dañuy wowle comme Wade. Su may wax wowle nag maanaam ñoo xam ne dañuy dëgër ci li ñuy def. Am na comme ay Seex Anta ak yu demee noonu, mais ay Seex Anta yooyu bi ñu leen xamee xam ne amuñ ay benn benn yu leen mën a yu mel ni ñoom ñu leen mën a kaasle, moo mën a tax ñu gàllankoor ko. Seex Anta mënta jàngale. Est-ce que xam nga Abdou Diouf moo réhabilité Seex Anta? Seex Anta mayuñ ko mu mënoon a exercer métier bi mu bëgg muy di jàngale. Abdou Diouf moo ko réhabilité, en même temps tudde ko université Cheikh Anta Diop. Senghor dañ ko bañ la bañ ko dañ ko bañ la woon loolu. Mais ni mu amee ci seen génération, surtout les années 90, les années 70, mais beneen génération bi ci topp, les années 80, mooy suñ masque ñooñu gën a wowle ba les années 90 ñëw ba juddu 2000 yi. Mais gis nga à partir de moo tax laa nii war nañu commencer defaraat suñ société, parce que gis naa génération bii nga xam ne ñu ngi commencé 10 ans yaa 10 ans ci ginnaaw yooyu, parce que dafa am lu bari luy ñëw bëgg leen a defaat na le muy moment, parce que Macky Sall bi mu fi ñëwee toog quand même daf ñu delloowaat ay dizaine d'années ci ginnaaw. Bi ñu tubaab bi bëggee jekku lan la def? Daf ko jaare ci école bi. Daf ko jaare ci à travers nos émissions, à travers les télés, ñu lay yarasloo di la bëgg loolu amul solo. Mu koy mën a wax ay seen petit gàlle, ay genre mbir yi, ay ngay gis ay nit ñi, xale yu góor yoo xam ne daanaka Bu ñuy wax sax nga jàpp ne jigéen mooy wax. Moo tax loolu dañ ko war a corriger waat. Am nañ benn génération boo xam ne entre 70 ba 90 jàpp 2000, gis nga loolu ñi ñu ci am, même bu ñu amul dara, même bu ñu amul dara laa wax de. Bu ñu amul dara ñoo ñëw. Moo tax genre Abdou Mbaye sont des assimilés. Te loolu kii waxoon na ko, Jean Dard, Jacques Hardy. Waaw, Jean Dard dañ ko fi indi boobu, dañu bëggoon ñu alphabétiser ñu. Moom mu bëgg résultat bi mu war a am dëgg-dëgg mënu ko am. Moom mu xool jël yoon wu gën a gaaw. Yoon wi gën a gaaw, faatu, mooy ñi déggoo. Dafa déggoon Mandeng, Mandeng la déggoon ak wolof, à part français ci suñu làkki réew yi. Mais dafa doon jàngal nit ñi français ci Mandeng ak français ci wolof. Mais bi mu ko defee, résultat yi gaaw. Mu yaakaar ne da moo rey gaynde gi, di ko wax kilifaam yi. Ñu ne ko ñun li ñu soxla mooy des assimilés, soxlawuñu lii nga ñuy wax, xam nañ ko. Ci la ñuy doog a indi Georges Hardy la yaakaar naa, xaw ma Jacques Hardy, non non, Georges Hardy Naar Fall, su ma juumee nga corrigé ma. Kooku école si Jules Ferry bii nga gis mooy jox ñu ay Abdou Mbaye, ay Ibou Fall, genre tappalekat yooyu nga xam ne sont des complexes yooyu la ñuy jox. Jusqu'à nag gars yi commencé xoolal ay magistrats yu xale yi, ay genre Sabassy Faye, ay Ousmane Sonko, ay Diomaye, ay ñoom Abdourahmane Diouf. Ñooñu dañoo moti complexe yenn yi nit ñi am nii. Loolu Wade waxoon na ko. Afrique bi ngeen doon foofu mooy bi mu nekkee sommet FAO di leen ko wax ne leen foot assistant bi ngeen ñu teg Sénégal, Afrique jóge na foofu. Xale yi dañu jàng fi ngeen jànge ba pare, amuñu seen complexe. Jeunes yii di ñëw danañ leen tegal lu metti. Tey loo gis muy layaam layaami naan ay côté diplomatique tapite président bu toll ni France réew sa réewandeg bopp, wax sa waxi dof. Ngagne Demba Touré waroon a génn sax recadré la. Ñun lii kii wax nii, Sonko wax nii, Ngagne Demba Touré sax waroon naa mën a génn sax, Ousmane Sonko toog bañ a wax. Recadré ko.
Parce que Cheikh Oumar Diagne sax moom cette fois-ci ñëw na, ñëw ci même logique également.
Non, macha Allah, non, loolu nag moo koy xamal ne te gis nga faatu foofu sax li nga tudd Cheikh Omar sax dafa may joxaale mooy ñi guerre bu mujj bi muy 39 45. Est-ce que xam nga guerre boobu ci la gars yi jógee xam ne tubaab ndeke tubaab day dee? Xam nga ñu bari yaakaar nañ tubaab du dof, maanaam tubaab bu dof, tubaab du dee, tubaab du nangam nang, parce que du ñu gis seen ay malades mentaux. Xanaa ñiy jaxasoo ñoom léegi ñoo koy doog a xam. Moo tax tukki baax. Mais suñ mag ñi biñ demee ba jàkkaarloog ñoom, bu bal yi ñëw, gars yi ratatat, gars yi di làqatu, di waaf. Mu may nettali sama benn maam bu xam ne dafa ma doon nettali, mu ne benn xaritam dafa doon léemoo, moom tul la takkoon quoi, mais moom xaritam bi laxat jaakum la doon léemoo quoi, parce que takkul woon tul. Mais Yàlla di ko musal ci bal yi ni mu ne am benn tubaab bu nekkoon ci seen biir kii bi. Tubaab bi xam nga fu mu ko kal? Jaakum jaakum, moom daal laxat jaakum, xamu ci dara lu may jaakum jaakum. Ñu ne finalement maanaam tubaab bi mujjul dee quoi, te blessé wul quoi, mais foofu la ko kal. Maanaam ci biñ ci jógee ba ñëw 39 45, après 5 ans, même pas 15 ans, ay 10 ans et quelques rek, indépendance yi départ. Parce que foofu la ñu jàpp ne ñii dañoo war a moom suñu bopp, ñii waratu ñoo continuer di ñu yilif. Ci la ñuy laaj indépendance. D'où l'intérêt nag foofu la Cheikh Omar waroon a gën a xamee ne li jur indépendance dëgg bañ koy laaj après loolu du lu kii tukkee ko na ci ca Caaroy 44, surtout 1944. Fatou, am na benn guerre bu ñuy wax la bataille de Toulouse, maanaam bataille bu ñuy wax Toulouse. Toulouse moment boobu su ko Allemand yi nangu woon mooy guerre bi jeex na. Allemagne léegi comme li Sonko tudd kay, maam léegi Sonko allemand lay làkk. Kii nu mu tuddati Macron léegi allemand lay làkk. Peut-être que sax li mu ne Sonko allemand lay làkk bu boobaa mooy suñu yilifee France, France bi ñu yilif ñun tamit après mën nañoo bañ a jëlati français, mais anglais la kii la ñuy jël, allemand. Moment boobu, guerre boobu, bataille boobu, dañ ne africains yi ci boppam, tirailleurs yi ñoo ko gagné. Boobu mooy le 23 août 1944 yaakaar naa. Ci la ñu bataille boobu ci la ko africains yi gagné bañ xam. Moo tax moom la Wade jëloon tudde ko journée de l'ancien combattant. Ñun Macky Sall la ñëw rek delloo ñu ginnaaw. Mais journée l'ancien combattant bu woon moom la ñuy feete. Bu ñu yegsee ci président Diomaye yeneen la ñuy wax bu boobaa, comme li mu jël 1er décembre di ko jëlee journée tirailleur. Kon bëlee bi Sénégal jëloon boobu calendrier la, mais Macky Sall ko mujj teg ci suuf. Mais li nga ciy xam daal mooy yedd yërëm a ko gën. Genre Abdou Mbaye yi da nga leen sont des assimilés, loolu la rek, complexé. Mooy kii bi le mot, loolu laa doon seet.
Ci loolu, comme ni mu ko waxee, lu war a mën a nekk la wala également.
Réplique moom amut lu ñu ciy xaar bu fekkee ne li mu wax ñëpp la concerne aussi, même bu weesoo yemul.